Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Waaw, loolu dara, loolu dara.
Mais Salif, démb gars yi dañ ko doon laaj.
Yàquwul. Waaw, ku fi 100 % rek ci ñun nga koy see. Waaw, kon yaa sant Yàlla.
Ñu la doon laaj Ama Baldé toog, Balla Gaye toog, ñëpp toog, Sa Thiès foo nekk?
Sadio daa am ci beneen côté bu mu nekk. Ñëpp mu ñoo bokk benn part bi. Waaw.
Mais démb nan nga gisee Ama Baldé ak Franc seen face à face bi? Gis nañ tamit Balla Gaye ñëw, bu Balla Gaye taxawee mel ne ni Sa Thiès taxaw na. Nan nga leen gisee?
Waaw, loolu c'est normal parce que li ko war la aussi. Fa mi Ama Baldé, bu ko Modou Lo gunge soutenir ko. Bu ko Modou Lo gunge soutenir ko. Ci côté yooyu yëpp yaakaar naa def na lu ko war. Kon bu amee combat tamit, Eumeu Sène nekk ci wetam, Balla Gaye nekk ci wetam. Warta def benn, waaw, warta jaaxal kenn daal.
Ñoom dégg nañ ne ñu ne les coalition Pikine Guédiawaye, loolu.
Non, man nag wax yooyu mënu ma cee xuuduus, mais l'essentiel daal Balla Gaye.
Coalition Pikine Guédiawaye, le fait que Balla Gaye ñëw foofu.
Bu Eumeu Sène amoon na combat ak Franc, doo fa gis, doo ko gis Balla Gaye ci wetam. Waaw, affaire Ama moo waral lii yëpp moo tax, voilà.
Mais combat bi bari na coow, combat bi Ama Baldé, mais noo gisee combat boobu? Mais noo gisee combat boobu?
Waaw, combat day bëri coow, noonu la mën a mel. Te lamb ji moo mu boo noonu. Ama Baldé moom, képp kii bëre ak moom bëgg nga coow.
30 secondes yi ñu wax.
Dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg ci ñoom ñëpp.
Pied droite, pied droite. Arbitre sifflé. Ama pied droite, Franc pied droite. Ñoom ñaar lu ñu war a mën a xaar foofu?
Encore naa combat bu neex la parce que ay attaquant lañu. Mais dina am xeex, dina am bëre.
Muy jeexee?
Ama daal lay jeexee.
Mais shooting yi, noo gisee seen état physique? Ama Baldé wàññi na poids, ñu ne warul woon wàññi poids par rapport ak Franc.
Nit ñi soxlaatuñu poids bu bëri. Waxuma ko ngir kenn nag. Ñi da ngay jël li nga moom nga jëriñoo ko dem. Bala nga xam poids baaxul, bàyyi ba sa carrière di waa jeex. Bala nga xam poids baaxul boo bàyyee làmb.
Kon jàpp nga ni poids Ama Baldé li mu yor nii baax na?
Non, poids ni da koy respecté. Ni da ngay sàmm sa bopp. Sama mii di waxee sama baab dafa ma ko daa wax. Waaw.
Zarko ni gaal gi mi ngi géej waaye gaal gi mi ngi mbaaw. Zarko.
Ah.
Nee na gaal gi mi ngi géej waaye mi ngi mbaaw.
Bu dee bu géej waale moom lay lakk. Waaw, foofu laa yem.
Ñu yasatiku wala ñu dóor la tànk nga surux, te loolu jëlee koy andi. Boo dawee di tibbi dara, buñ la dóoree tànk génn yasatiku su li waxit mën naa am nga ne ca kaw ñu wàcc tibb ci suuf, da ngay aju, mën ngaa daanu.
Mais démb noo gisee seen face à face?
Seen face à face, li ma ci gis démb mooy li ama war a am, li war a am war a Fatma Dia ñëw nag. Faaw ngeen xam ne Fatma Dia ñëw te moom xam nga ngénte lu mu fekk da koy soppi. Waaye face à face bi, li ma ci gis mooy li ci am, dama naan rafet na parce que ma la moo tax mu rafet. Ku ci ne ñi nga xam ne ñoo yaakaar ci yow wala ñu nga nekk seen rak ñëw nañ soutenir la. Modou mu ngi bëre, mu ngi wure ak ñoom parce que Modou ba tey mu ngi yokk coow li, ndax Modou defe naa ne bañ toogee Modou njëkk a toog ak Franc. Après bi loolu amee ci la Balla Gaye ñëw, te Balla ba muy ñëw koo ko gis ak na mu solo da ngay xam ne Balla mii daa mel ni dara ta ko tooñ. Eumeu Sène ñëw, Baboy ñëw, ñu jàkkaarloog waa Parcelle. Kon nag loolu ay wax la.
Mais nu ko déggee coalition Pikine Guédiawaye?
Waaw, non, xam nga li tax lii am, buñ ko mënee tuddee coalition, xam nga lu tax mu am? Falaye Baldé ak Double Less la.
Bu leen dem waaw.
Falaye Baldé ak Double Less, ñooñu ba ñuy àndee daa yàgg.
Fallaye ak Double Less ba ñu àndee dafa yàgg. Kon dafa day jaadu tey bu Ama nekkee ci làmb, Balla ne ci làmb, ku ci am bés sa morom soutenir la. Loolu man damay jàpp ne lu positif la. Modou itam Franc daa ne ci keppaaram, mu nekk ak moom, préparé ndoo ak moom, parce que lu la waaye mën a wax moom, Modou ak Franc ñoo préparé ndoo combat bi. Yaa ngi dégg? Kon loolu itam dafay nekk lu jaadu.
Mais dégg nañ Eumeu Sène mu ne tamit ñoom ñaar réeroo wuñu.
Ñoom ñaar
réeroo wuñu ci côté entraînement.
Waaw, non, warta ne, parce que Franc wala Ama, comme moom wax nañ ne bu ëmma bëri jee woon ba ñëw wala contact ba pare ñoo koy rootal ndox mook Alaaji Mbay mu nekkoon écrit Falaye Balde. Kon bu réeroog Ama jaaduwut. Eumeu Sène mooy magu Pikine.
Ne day dagg bi.
Mais jar na ko. Boy Niang daa war a ñëw. Fatma Dia yow tamit, Boy Niang ñëw rek la war a def, parce que lu ko jar ko jar, lu ko jar jaru ko. Maanaam Ama booy bi daf leen a défier Franc, te Franc li muy wax caaxaanu ci de. Li mu bëgg lay wax ak li mu nar ak li mu bëgg la leen di wax, te loolu mu leen di wax moo ne ci moom. Loolu mu leen di défier noonu di leen ko wax, looloo ne ci Franc. Kon nag ñoom itam dinañu takku jàkkaarloo ak moom ñu defante.
Mais état physique yi ñaari mbëri noo leen gis?
Physique yi moom, boo bëggee dégg dëgg, physiquement ñoom ñaar pare nañu. Yaa ngi dégg? Ndax Ama mi ma gis nii, dëgg neex yàlla, entraîné na ci combat bi. Dama naan est-ce que ñaari combat yi, combat bi sa du gën état de physique.
Dégg ne combat am ak Modou Lo rek la parewul ci.
Waaw, non, waaw, loolu moom su ko waxee dañ ko koy nangul ndax mooy athlète bi. Yaa ngi dégg? Waaye lu mën a xew rek mooy bëre si na ca bés ba bëggoon a daan si Modou Lo, Modou Lo daan ko. Loolu mooy li am. Yaa ngi dégg? Waaye xam naa daal combat bi, Ama mi ma gis xam naa ne pare na. Franc nag wax dëgg yàlla ci mbapat laa ko toppee ba nii, ci pare laa koy xam. Combat yi muy livré fii yëpp boo xoolee du yàgg. Ama itam noonu lay bëree. Combat Ama bi yàgg mook Malick ñaa gis nga ba mu yàggee defante ba te taxu koo yokki. Loolu nag mooy mbër. Mbër mën nga da nga war a mën tàmb combat bu yàgg ak tomb ak combat bu yéex.
Enjeu combat bi si ñoom ñaar ci kum ne?
Enjeu bi maanaam ci ñoom ñaar ñëpp la ne, ndax li tax mu nekk ci ñoom ñaar tey, kii di Franc li mu bëgg mooy bu dee daa am ndam digganteem ak Eumeu Sène, nit mënu koo tere taxaw pour man bu ko promoteur bëggee. Mu Ama tamit dafa am lu mu waxoon ci roi des arènes te jógut ci xol bi. Ama tey li mu bëgg mooy daan xale bi sampal Modou Lo ndënd, te bu keroogee day jaadu su ko promoteur doxee day taxaw. Loolu mooy enjeu combat bi si ñoom ñaar.
Ama Baldé daan Franc, Franc daan Ama Baldé, ci kan lay gën a métti si ñoom ñaar?
Ku ci daan sa morom dina métti ci yow.
Ku ci daanu.
Waaw, ku ci daanu dina métti.
Mais ci kan la gën a mën a?
Mais bu dee métti dëggantaan njaay bu ñu koy wax moom mën nañ ko yóbbu ci côté Ama, ndax li tax mooy ñaari combat yi mujj a jógee dafa ñàkk contre Modou Lo, contre Gris mu gagné par décision médicale. Yaa ngi dégg? Te mbër mu mag la ci wàllu palmarès, moo jiitu Franc, mooy favori combat bi tamit. Kon moom daanu bi bu amee ci moom lay gën a métti. Franc déggagul muñal. Yaa ngi dégg? Comme déggagul muñal nag, tey moom itam côté bu daanoo mën nañ ne mën na defaru jiwaat, day dem jubanti jukko waat parce que xale la, day doog a door. Waaye nag daanu jigul kenn. Waaye nag comme li nga wax rek, il faut mu am ci ku mu gën a kii. Mais li ñu leen di ñaan rek mooy, wala li ñuy ñaan mooy le sursis le 16 na ñëpp ñëw si jàmm.
Rivalité Balla Gaye ak Modou Lo da cee feeñaat.
Waaw, rivalité Balla Gaye Modou Lo, loolu moom loolu dafa neex. Rivalité Balla Gaye Modou Lo, Modou Lo ak Balla Gaye, waa làmb dañ leen war a rendre hommage, delloo leen njukkal, parce que Modou Lo ak Balla Gaye dañuy dundal làmb. Modou Lo ak Balla Gaye li ñuy defante ni di ko waxante dañuy dundal làmb. Modou ak Balla dañuy dundal làmb de, yàlla xam na ko. Man seen rivalité dama ci kontaan parce que xam la moo tax toujours làmb day gën a dund ndax Modou ak Balla si buñ waxantee, buñ defantee. Tey seen combat mu ngi mel ni mosuñoo bëre ñoom ñaar. Fi mu nekk nii ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wéttali. Ça veut dire que rivalité boobu moo indi tey day yokk enjeu combat. Boo xoolee moo gën a indi enjeu combat bi ci diggante Franc ak Ama, parce que Balla ñëw na jàppale si ki nga xam ne nii mooy rakkam muy Ama di mbokkam. Modou yor na problème ci këram fat ko liggéey ak moom ànd ak moom. Ça veut dire que bés boobu da lay leer ne ñoom ñaar bu kii taxawee fii kee taxawee ñu jàkkaarloo ku ne ni sa mbër moo lay won ne ñoom ñaari mbër yooyu muy Balla Gaye ak Modou Lo, encore une fois nañ leen làmb delloo njukkal. Dañuy dundal làmb, dañuy dundal làmb. Parce que li ñuy def loolu mooy sport. Sport rivalité la, defante la. Li am solo rek mooy bu kenn dépassé les bornes, maanaam bul wax lu ñaaw bu ko def. Ndaysaan Fadel, Fadel kontaan ci yow bu baax a baax. Waaw, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Mais yow nit ku baax nga. Bu la neexoon nga dem rek suñ la sobee nga dem.
Non, yow sañoo ma dégg micro may dem parce que benn ba nga yor micro yoruma micro. Ñu bari xamuñu ko.
XFM laa la xamee yàgg Thier.
Boobu maa ngi sa rajo ba.
Ah, yaa ngi ca rajo ba. Xam nga loolu kon yàgg na Xalil. Kon su ma ñëwee yor micro comme yow, ñu seq liggéey bi, nga jox ma cër, foo ma fekk bu doon mboolem lu mu bëri bëri, bu dee micro la nga jox Babacar, loolu respect la ak reconnaissance. Dàqu ma laa wax.
Mais da ngaa baax, yaay.
Gënu ma laa xam lamb.
Yaay suñu.
Kon loolu nag boo ko amee par respect ci man, du man def lu dul delloo la njukkal boobu. Bi ci des mooy fi may waxee muy kër gi bañ koy door, sama dama koo fekkee, ndax Ndiaye production la doore ca Lutte TV, bës kereel ko Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye tamit nekk suñu mbokk, ñu bokk Bawal. Bu ñu ñibbi dama leen maak moom ñooy bokk oto baaltu ndàngal ma, mu def ni jéggi raay ba dem Lambaay, ma def ni jéggi topp rang-rang bi dem ak yaay. Yaa ngi dégg? Kon yaakaar naa Kewel Info moom sama kër la, ndax borom, mais ndax yow tamit ak xale yi ngay àndal, ku mel ni xale mi tamit nekk booy bu sérieux, macha Allah, di ku ma estimé parce que dalam ak res ak man liggéeyam quoi, parce que da ngay professionnel te booy bu professionnel la, macha Allah. Waaw, abi non, abi sama jarbaat la. Kooku maa ngi njëkk a jàpp ci loxo, yóbbu ko làmb, ndax nijaay moom ma ko dénk muy hélas abi moom. Waaw, ay booy yu sérieux lañ daal. Waaw.
Yow nit ku baax.
Yàlla na seen jàmm.
Dakaractu da ngaa ñëw lépp yokk, macha Allah.
Waaw, Dakaractu ma ciy profité waale rek di wax ne ministre bi, xam nga njuumte dinay faral di am, ndax ñoom ñoo njëkkoon a génne Dakaractu ca kaw, mu bokk ci ñi gën a maanaam ñi respecté les normes. Tey waa ñi ñu reconnaître, tey nga génnaat waxaat le contraire, ñu wax nga ne da ngeen a am erreur ci biir ministère bi. Ñu leen di wax ne Dakaractu ne nañ ma ci information yi ma am, mooy site internet bi njëkk a def direct palais. Dakaractu bi mu fi nekkee ak léegi romb na 10 at, di presse en ligne boo xam ne nii ci professionnalisme lay dox, ay professionnel ñoo fa nekk. Nekkul dama fay liggéey rek moo tax may wax lii de. Balaa ma fay dem laa xam ne fii kër gu professionnel lañ, te boo fa ñëwee da nga fay jëlee ay leçons yoo jàngu. Kon nag ñu ngi waxaat, comme ñoom xam nañ ne dañoo njuumte la laa yaakaar dinañ ko jubbantiwaat, parce que nag loolu mooy li am. Di la jaajëfal, di ñaan jàmm Sénégal, yàlla na ko fi Yàlla def. Le 16 yàlla nañ ko réussir, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ña sa jàmm yàgg.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.